ويكثر الحسنات، ومن كثرت حسناته وقلت سيئاته دخل الجنة إن شاء الله. قال تعالى: واذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم وتفكروا في آياته كخلق السماوات والأرض. والله أمر بتكثير ذكره بقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. واذكروا الله في كل مكان، فإن الأماكن تشهد لكم يوم القيامة. لا تأكلوا إلا طيبا، ولا تشربوا إلا طيبا، ولا تركبوا إلا طيبا، ولا تلبسوا إلا طيبا، ولا تفعلوا في جميع ما تتفرغ به شيئا إلا طيبا. والطيب هو الحلال، فإن أول ما يشق من بطن ابن آدم يوم القيامة الحرام، فإن المال يفسده الحرام، وإن كأس دم تفسد صحة اللبن، كذلك القليل من الحرام يفسد كثيرا من الحلال. وعلامة الفقه في الإنسان أن يأكل ما يشتهيه ولا يبالي بحلاله ولا بحرامه وشبهاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد عليه الصلاة والسلام. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، سبحان الله بكرة وأصيلا، لا إله إلا الله، الله أكبر. Cant ñeel na Yàlla mi nga xam ne moo bind mbindeef yi, Yàlla seen ay yonent, Yàlla taanaat yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jëf ko muy gën di yonent, Yàlla def di gën mbindeef, Yàlla def xeetam wa mu gën jaa tedd xeet ya, xéewal mucc Yàlla nekk ci moom ak jàmm Yàlla ak saxaabaam ya boole seen. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ci kenn ci sang bu tedd bi, Seydina Mawlana Imaamullahi Muntazar alayhi salaatu wasalaam, mi nga xam ne moo waxoon na démb na tey, kàddu démbam mooy kàddu teyam, mooy waxaat ak képp ku di taalibe, képp ku di jullit, dénkaane yi nga xamee ne jële na ko ci Jibril, mu jële ko ci Rabbul aalamiin, kay borom mbindeef yi. Seydina Limaamu Laay Muntazar wax na ne bu leen sàggane tudde Yàlla fu ngeen fi mën a ne, ndax tudde Yàlla day mooy yóbbu ñaawteef yi di bari aw yiw. Nee na képp koo xam ne saw yiw bari na, saw ñaawteef néew, nee di nga dugg aljana, waaye nag bu soobee Yàlla, ca teggin Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu mu ngi ñuy fàttali baat bi nga xamee ne moom la ñu borom bi dénk, dénk ko yonent yëpp, muy tudde Yàlla te buñ ko utal fuñ koy def ak fuñ ko dul defee. Jaam bi fu mu mën a nekk rek na fa tudde Yàlla, doonte ci xolam. Mu ne sama borom wax na ne na ngeen tudde Yàlla ci taxawaay, na ngeen ko tudd ci toogaay, na ngeen ko tudd ci tëdd. Te ngeen nag sax di xalaat ci kawteefi borom jalla wa ala. Bu demee ci bind gi mu bind asamaan, bind gi mu bind suuf, te Yàlla kat digle na ñu bari ko tuddaat, ngir wax doon wax ne yéen way gëm yi, na ngeen tudde Yàlla tudde bu bari, te ngeen dëkk di ko sàbbal suba ak ngoon. Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam wax na ne na ngeen tudde Yàlla ci barab yëpp, ndax barab yooyu kat ëllëg ñooy taxaw di leen seedeel ci Yàlla yawmal qiyaama. Sang bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bi mu ñu dénkee kàddu yu sell yooyu nag, ëlbatiku na dal di dugg ci meneen mbir. Mu ne bu leen lekk ndara lu tee, bu leen naan ndara lu tee. Sang bi ne bu leen wax ndara lu tee, bu leen sol ndara lu tee. Nee na bu leen def ci lépp loo xam ne yéen a ngi ciy sàkku njariñ dara, dara, dara lu dul mu doon lu teey. Nee na nag lu teey, Seydina Limaamu ne mooy def nee na jàngale bu ñuy xotti ci biiru doomu aadama di ko ci génne bés penc, nee na mooy lu araam. Tax na ñu koy génne mbugal mu metti la, moo xam ne ñun ñëpp nañ ci taxaw musu. Loola yemul ak.
Ak lii nga xam ci àddina, xotti biir bi nga xam yee niroo boobu àllaaxira mbugal la ci mbugali Yàlla yi. Ku yëbu musul ci li mu, waaye la la ciy musal mooy nga teet li mu wax. Ndax yonent bu waxee ne déet, déet rek, bu ne aha aha loolu rek. Ndax nee na alal day lu araam dina ko yàq, nee na kaasu deret day yàq bagaanu soow, niki noonu lu néew ci lu araam mën na yàq lu bare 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 ci lu rek. Nee na nag booy seet màndargam bon ci nit ki mooy nga gis ko muy lekk lu ko neex te du ca faale dagan wala araam wala lënt na, yoonam nekkul ci loolu. Moom daal lu mu jot lekk. Yal na Yàlla musal nu, musal mboolem jullit. Yàlla julli ñu ci yonent bi Seydina Muhammad Imaam Mahdi Muntazar alayhi salaatu wasalaam, mi nga xam ne mooy yonent Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla sama borom nangul dénkaane yooyu. Ak muy ñaan képp koo xam ne dara tënku la, nga xaar leen na ci li nga mën a xaar rek, muy gën ko leerale waxam bu tedd bi ci biir rabbil alamin. Ku am ngànt mën nga def comme ko daan waxee rek, sallallahu alayhi wa sallam. Mooy rek ni dana leer. Bëgg a toog toogal, bëgg a yeewee ko yeewu nañ la, yóbbaale yi ñu bari bismillah, ñu koy ñaan suñu borom subhanahu wa taala. Allahu akbar, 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 allahu akbar. Ginnaaw loolu bi ñu ubbikoo turu suñu borom subhanahu wa taala, julli ci sang bu tedd bi Seydina Mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, kay imaam alayhi salaatu wa salaam, mu ngi delluwaat di nuyu jullit ñi, nuyoo bu tedd boo xam ne wax nañ ko ci làmmiñ sang bu tedd bi di Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Ginnaaw bu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuyu na taalibe yi, nuyu na jullit ñi, dénk na leen ay dénkaane. Dénkaane yooyu nag waxew ko ci coobare boppam, waxew ko it ci am xelam boppam. Ku ne xam na ne jàngul bindul, waaye li ci bind xajul ci ay téere. Yàllaa ko jàngal. La mu waxoon Seydina Babacar, yal na Yàlla yokk leeram: buñ la laajee ku la jàngal, neel sama baay, ku jàngal sama baay neel Yàlla. Loolu waral mu daan wax Jibril nee na sama borom nee na ngeen def nangam wala ngeen wax nangam. Yi nga fi dégg ci tënk ay wax la yoo xam ne ci Rabbul alamin la jóge. Loolu tax boo ko gaaree Alquran du am ak juuyoo, boo ko gaaree sunna démb du am ak juuyoo. Loolu nag moom dénkaane bi mu fi bàyyi sallallahu alayhi wa sallam, xam ngeen ne bëggul woon dara lu dul sunu mucc, sunu mucc rek la bëggoon. Xiifam mu tar ba, ba mu ko mënee wanee mag ña, ñu gis deru biir wi, deru biir ba deru dal di lalu ci yaxam digg ginnaaw bi ngir xiif. Jaamu Yàlla bu tar, lekk lu doy, naanu lu doy, nalaw lu doy. Munu leen xiif na, mu ko wax, mu ne seen xiif bi jënd na ma ko seen ab rek àllaaxira. Kon kooku moo gore. Mu ni tam war nanoo delloo njukkal Rabbul alamin subhanahu wa taala, ëlbati ko delloo njukkal sang bu tedd bi ci kaw rek aar la nga xam ne moom la fi bàyyi ci ay dénkaane yu rafet. Dégg ngeen mu dénk nu tudde Yàlla, taxoo tudde Yàlla fu nu fi mën a, ndax tudde Yàlla boobu xal set na noo sowe ci lépp lu nu mën a doon, ba du nu mën a daanu ci li Yàlla di tere. Ndax boo sàlloo tudde Yàlla, saa yoo xamee ne noon bu mag bi mu ngi lay waaj a daaneel ci kàmba, fekk nga yow aaroo nga sa borom subhanahu wa taala. Inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Samay jaam amoo benn pouvoir ci ñoom. Jaam ñooñu nag seen.
Mandarga mooy fu ñu toll ñu ngi tudd Yàlla. Mbokki jullit ñi, fàttali nu it ni nu borom bi ñaaxe ci ñu ko tudd ci anam yépp, melokaan yépp, taxawaay, toogaay, tëraay, fu ñu fi mën a liggéeyukaay yaag jàngukaay yaag fépp. Loola moo nuy aar, moo nuy musal ci ñuy daanu ci li nga xamee ne mooy bon bon. Mu ëlbatiku nag dugg ci mbir mu doy waar, moo xamee ne tey àddina daanaka lu bari jaay nañ seen ngor, jaay nañ seen diine ngir alal. Talatunu jaamu Yàlla, talatunu dara, talatun seeni jaboot, talatun dara. Utam alal nun ko amee baax na. Lu leen neex la ñuy lekk, lu leen neex la ñuy naan, lu leen neex la ñuy sol, lu leen neex la ñuy war, lu leen neex la ñuy ute. Loolu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ci ndigalal borom bi artu nu ci, tere nu ñuy lekkalu teeyul, digal nu ñuy lekkalu teey. Te xam ngeen ne loolu mandarga la woon ci Seydina wa Mawlana Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Xam ngeen ne saa borom ba mu waxee allazina yattabi'una rasula nabiyya al ummi alladi yajidunahu maktuban indahum fi tawrati wal injil, daf ca teg ne ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhaahum anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Ba ko wax ba jeex. Ñooñu toppa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy yonent ba jàngul bindul, nga xam ne bu ñu demee ci Tawreet ak Injiil fekk nañ ko ay melokaanam ak ay mandargaam. Moom yonent boobu am na ñaari mandarga, ñetti mandarga yu fës ak yeneen itam. Aaya bi tudd na ko, yi dëppoog yi nga xam ne tey jii moom la ñuy taxaw di ci wax, moom la ñuy wax. Mu ne da leen di digal lu baax, di leen tere lu bon, di leen daganalal ya teey. Yaa ngi dégg? Di leen daganalal yi teey, di araamal ci ñoom yi teeyul. Kon du la jaaxal bu dellu seen laa taakulu illa tayyib. Li nga ko déggalee, bu leen lekk dara la. Ni mu ko faram-fàccee sax daanaka amul benn tomba ci biir xutba bi mu faram-fàccee benn mbir noonu ginnaaw taxawaayu xiyaama. Kon mu ne moo leen di daganalal ya teey, na ngeen ko xàmmee, di araamal ci yéen li teeyul, te di leen digal, di leen tere. Mbooleem sëriñ si raw na leen ci waar teree ko digle. Mu ne lii la njool mi doore. Mu ne bu ngeen gisee ci man jëf ak jikko ju uuteeg Mamadu, bàyyi leen. Kon moom sang bu tedd boobu di nu tàggat ci li nga xamee ne jullit bu ko sàlloo, moom moo waxoon ne di nga bokk ci ñi gën a jaamu Yàlla, mu di ak sàmm, muy sàmm. Jullit bu mu nekk ci yow, nee na limaaleel sa bopp ci ñi dàq jaamu Yàlla. Mu ne ñeent ngi itam ku mu nekk ci yow, àddina day lu la fi raw mu ñëw. Moo di ne ki nga xam ne day ottu kóllëreem, du wor, kóolute di ko aar, te itam dëggu kàddu, nit ku dëggu. Kon nit ku dëggu, te itam jikko ju rafet, ak itam fegu ci li ngay lekk. Mu ne ñeent yi ku mu ne ci yow, bu la yeboo lu la raw ci àddina, gërëmal Yàlla, sant. Waaw, muy kóolute. Boo fasantee doo wor, doo wor, nit ku wóor, dëgg. Kazalika naka noonu jikko ju rafet, kazalika naka noonu, kazalika naka noonu nee ne nga sàmm ci li ngay lekk. Kon sàmmul ci li ngay lekk, xoolal li ngay lekk foo ko jëlee ak noo ko amee balaa dugg ci sa gémmiñ, bala ngaa dugal sa gémmiñ jaboot. Kazalika naka noonu li ngay naan foo ko jëlee, noo ko amee, dagan na wala dagan, li ngay war dagan na wala dagan, li ngay sol dagan na wala dagan. Mu ne mbooleem loo xam ne yéen a ngi say ut njariñ, seet leen bala ngeen caa soob seen bopp, ndax dagan na Wala daganul. Xool leen loolu. Nee na nag màndargam bon ci doomu aadama mooy muy lekk lu ko soob te du ca faale dagan na, du ca faale aram. Waxoon na démb moom Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci xadisu Abu Hurayra: la yatiyanna ala nnaasi zamanun laa yubaali almaru bima axada almaal amin xalaalin am min xaram. Nee na jamono ngi ci jamono, bu leen fi fekkee di ngeen gis nit ki jóg di uti, du ca faale lu muy ut, dagan na wala araam na. Ba mu ñëwee fii nag dafa ne loolu mooy màndargam bon ci nit ki. Ne bu ngeen xamee ne nit ki baaxul, ku texee dee bi mooy muy ut alal nu mu ko neex, du ca seet dagan na, du ca seet araam na. Loolu jar na bàyyi xel. Nee ne foo ko gisee si nit, jàppeel ne kooku du nit ku baax, amul cër ci Yàlla, ndax sàmmuwul. Te sàmm ku mu newul ci yow, lu bari sa diine dem na, daanaka amoo diine. Sàmm ku mu nekkul ci yow, amoo diine. Kon nag moom sanga bi nee ne loolu man mooy màndargam bon ci doomu aadama. Mu dal di wax ne moom Seydina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dem: yaa ayyuha nnaas, inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiba, wa inna Allaha amara almuminin bima amara bihi almursalin, fa qaala: ya ayyuha rusul, kulu min altayibat wa amalu salihan, inni bima taamaluuna alim. Wa qaala: ya ayyuha alladina amanu, kulu min tayyibati ma razaqnakum. Summa dakara rajula yutilu safara, ash'atha aghbara, yamuddu yadayhi ila samaa, ya rab, ya rab, wa mat'amuhu haram, wa malbasuhu wa mashrabuhu haram, wa malbasuhu haram, wa ghudhiya bil haram. Fi riwaaya: wa ghudhiya bil haram, fa anna yustajabu li dhalik. Nee na yéen nit ñi, xoolal waxi de tayam mooy waxi démb, waxi démb mooy waxi tayam. Yéen nit ñi, na ngeen xam ne Yàlla ku teey, ku sell, du nangu mukk, du leen nangu mukk lu dul lu teey. Lu teey rek la Yàlla di nangu. Yàlla loo ko jébbal te teeyul du ko nangu. Wala tayammamul xabiis. Waaw, ngeen jógee di joxe moom, bu leen joxe lu teey. Minhu tunfiquun wa lastum bi axidihi illa an tuxmidu fii. Yàlla du nangul kenn lu teeyul. Inna Allaha laa yaqbalu salatan bi xayri tahur wala sadaqatan min xulul. Yàlla du nangu aha julli bu àndul ak laab, waaye du nangu sarax boo xamee ne ci wax ak càcca la jóge, lu teeyul maanaam. Mu ne nag yéen nit ñi, na ngeen xam ne Yàlla ku teey la, ku sell la, du nangu lu dul lu teey, lu sell. Te ngeen xam ne Yàlla dafa digal jullit ñi, ñun ñii du ay yonent, jullit ñi, li mu digal yonente yi, dafa digal yonente yi ne leen: yaa ayyuha rusul kulu mina tayyibaat. Yéen samay yonent, ndéem ñooñu la Yàlla di wax, yéen samay yonent, lekk leen ci teey. Mu ne wa amalu saalihan, te ngeen jëf jëf yu baax. Xoolal lam lay junje, bala ngaa mën a jaamu jaamu Yàlla bu wér, da ngay lekk lu teey. Ndax bokk na ci loolu lekk lu araam ne Yàlla du nangu ci yow ak jaamu, du la nangul ak ñaan. Te dina leer ci kanam. Da ngay lekk lu teey ngir Yàlla mën a nangu sa jaamu, mën a nangu sa asaka, mën a nangu say sarax. Xam ngeen ne asaka Yàlla du ko nangu bu fekkee ci alal ju araam la génne. Moo tax mun la Yàlla nanguwul lu te lu dul lu teey. Te li mu wax ak jullit ñi loolu la wax ak yonent yépp. Nee na leen lekk leen ci teey te ngeen jëf lu baax. Gis nga kon kalaa jëf lu baax, da ngay lekk lu teey ba noppi. Doo lekk lu teey loo jaamu Yàlla gisul. Waaw, te ngeen xam ne yéen yonente yi li ngeen di def xam naa ko. Te loolu grade yi lay wax, sama compagnie gi di door a ñëw. Mu geesu ne yéen way gëm ñi, lekk leen la teey ca li ma leen wërsëgal. Wërsëgu Yàlla ñett la: lu teey ak lu araam ak lu ñu sib. Ku ko si am loo ci.
Allahu alxalaala fa'lama wa yarzuqu almakruha wal muharrama. Lépp Yàlla wërsëgu Yàlla. Boo yàkkamtee nag ut ko ci anam bu araam, da nga yàkkamti, waaye boo teeyee dina egsi si yow ci anam bu sell bu teey. Dégg nga? Kon lépp wërsëgu Yàlla. Mu ne wërsëg a ngi fi, waaye bu ngeen koy ut na ngeen ko teey. Yéen way gëm ñi, lekk leen ci la teey ci la ma leen wërsëgal. Mu ne moom sang bu tedd ba sallallahu alayhi wasallam, ginnaaw loolu mu commencé di nettali waa jooju nga xam ne yàgg na lool ci tukkee. Boo ko gisee mu nga fundooñ poussière, karaw gaa nga jaxasoo, ash'asa akbar, mu ngi ci tukki bu yàgg. Boo ko xoolee yërëm, ndax son na bu coono bu muy daj ci tukki boobu. Xam ngeen ne moom moo waxoon ne tukki doget la, doget la ci mbugal, coono ba mu daj. Nee na waaye mu ngay tàllal loxoom ndax sës gu mu sës, Yàlla fi sës, di ñaan Yàlla, yaa rabbi, yaa rabbi, jëme asamaan. Xam nga kooku mooy melokaan wi gën a jege ci ñaan, yëkki say loxo jëme asamaan naan yaa rab, yaa rab. Waaye yoneen nee ne xoolal waaje coonaam bii, mu ngi yaakaar Yàlla tey, te ba mu koy tal mat'amuhu xaraam, li muy lekk dafa araam, teeyul woon. Wa mashrabuhu xaraam, la mu doon naan dafa araam, teeyul. Wa malbasuhu xaraam, la muy sol teeyul, dafa araam. Yoneen ne waaw, fa anna yustajaabu li zalik? Mu ne kooku naka lanu koy nangule ak ñaanam? Xoolal Yàlla ak yërmandeem, nga xam ne jullit bu mu mën a doon, même ku dul jullit sax, bu ma saa toll ci xat-xat ñaan Yàlla, Yàlla yërëm. Wa ida xashiyahum mawjun kal zulal daawu llaha muxlisina lahu diin falamma najjahum ila al barr ida hum. Gis nga kon saa yu demee ba nekk ci ay xat-xat, géej yëngatu, ñoom yéefar yooyu Yàlla rek ci moom la ñuy ñaan. Bu leen nangulee ba génn leen, muccal leen, ñu albatiku di bokkaat. Kon loolu raglu na jullit bi taxaw di yëkki loxoom di ñaan ci xat-xat bu tol noonu, Yàlla mënu kaa faale. Kon xam ngeen ne bokk na ci lor yi lekk lu xaraam ak jëfandikoo lu xaraam, lor yi muy jur mooy di ñaan Yàlla du nangu. Keneen ku baax di la ñaanal du nangu. Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam da daan wax ne alaay di leen ñaan Yàlla te di leen ñaan ci gémmañ gu dul mooy Yàlla, gémmañ goo xam ne boroom du lekk lu xaraam, du ka ca wax. Mu ne bu ngeen di ñaan di leen ñaanloo ci gémmañ googu, bu leen di ñaan di leen ñaan ci gémmañ googu. Say doom yi nga jur boo leen di dundale lu xaraam, buñ la ñaanalee Yàlla du ko nangu. Kon ma yaakaar ne boobu dénkaane war nañu koo xam, loolu moo di ak sàmm si diine. Nee ni nag bu fekkee ne sàmm boobu mu ngi ci yow, na nga jàppe ne yow de ci ñi dàq jaamu Yàlla ci nga bokk. Mu dal di wax ne moom Seydina Limaamullaahi alayhi salaatu wasalaam, lu teey mooy lu dagan. Nee na njaal beenu li ñuy jëkk xotti ci biiru doomu aadama yawmal qiyaama di ko ca génne mooy génne lu xaraam. Sallallahu alayhi wa sallam Jundab saxaabi la bu tedd ak yeneeni saxaaba ci hadis bu xaw a gudd, dinañ ca génne rek li dëppoog li ñuy wax. Dafa dañu taxaw ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam awsina yaa rasulullahi awsina, dénk nu yow yonentam Yàlla ci biir hadis bi. Mun leen inna awwala ma yuntinu min al insani batnu fa man istataa minkum an laa yakula illa tayiban, mu ne fal yafal. Nee na li njëkk nëb di yàqu ci yaramu doomu aadama ëllëg yawmal qiyaama, yàqu-yàqu bi bu gën a njëkk ci doomu aadama, mu ne mu ngi ci biiram, foofa la yëpp di tàmbali. Mu ne maa ngi leen di dénk, dinaa dem de, waaye maa ngi leen di bàyyee leen, maa ngi leen di dénk képp kenn ci yéen bu ma nee fexe ba du lekk lu dul lu teey naka def, ndax problème mu biir dafa am àllaaxira, te loolu kat barsax ak gagguñu ci àtteb Yàlla avant premier yi. Kon dégg nga loolu itam pour wan ne mu ne moom Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ndax dénkoon nañu ne lépp lu ngeen di ut njariñ na teey. Loola itam moo doon jikkoom démb moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne Abdullah ibn Abbas ziyaar si na Aïcha, soxna Aïcha, di ko fàttali li ko Yàlla defal ci xéewal. Ca biir fàttale ka daf ko wax ne ka innaki kunti ahabba azwaaji rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ilayhi, mu ne walam yakun yuhibbu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam illa tayyiban. Mu ne ko yow day bokk nga ci ñi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gën a bëgg ci soxnaam, wala boog yow la gën a bëgg. Waaye rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bëggul woon lu dul lu teey. Gis ngeen, mooma démb mooma tey, bëggul lu dul lu teey. Kon moom sallallahu alayhi wa sallam wax na ne màndargam bon ci doomu aadama mooy muy lekka lu ko soob, te tu ca faale dagan na, du ca faale xaraam na, du ca faale lënt na. Te loolu nag lu jar a xool la, ndax loolaa dugg war ngaa xam ndax Yàlla daganal na ko wala déet, araamal na ko wala déet, wala lënt na, maanaam xamagoo atte bi, bul ñëw rek sóob si sa bopp. Ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam daan na tere loolu, daan na tere kuy ñëw boobu rek dugal boppam ci mbir mu mu xamul, mbir moo xam ne leeragu ko. Loolu màndargam bon la ci doomu aadama. Nee ne daa maa yaribu ilaa maa laa yaribu, bàyyi li ngay sikki sàkk dem si li nga sikki sàkkul, leerul bul dugg. Ndax saxaaba yi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam daan nañu bàyyi sax lu dagan ngir mooy too daanu ci lu dagan. Kon loolu mooy màndargam jullit. War na jullit bu ne mu moytu. Mu ne fa man ittaqa subuhaat, dégg ngeen ko, fa qad istabraa li diinihi wa irdi. Kon képp koo xam ne yaa ngi moytu yi lënt, nee ne dañ talu nga, maanaam laabal nga sa diine ak sab der. Wa man waqa fi subuhaat waqa fil haram. Ba fa hadis ba jeex, waxtu wi moo xam. Ku daanu ci lënt lënt yooyu nag, daanu nga ci li araam. Kon nanu moytu lu ni mel. Ku xamul nag da ngay laaj ñi xam. Fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Laaj leen ñi xam, déem xamu leen. Ku xamul da ngay laaj ñi xam. Ku doyloo sa xam-xam te laajoo ñi gën a xam, doo tàggoo ki jam-jam yu rëy bu ne. Loolu la libaas ñoom wax. Boroom Laxdari yu dégg ngeen ko. Wala yaxillu lahu an yafala fi'lan hatta ya'lama xukma Allahi fii. Kon nag laay Mamadu, li ñu sëy musal mooy ñu moytu. Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam nee ne alal lu araam dina ko yàq. Ni kaasab deret di yàqe bagaanu soow, mu ne niki noonu lu néew ci lu araam noonu la mën a yàqe lu bari ci lu dagan. Wax bu yaatu la, am maanaamu jege, am maanaamu sori. Naa tudd benn maanaam bi nga xamee ne mu ëpp solo. Sunu maam Adama alayhi salaatu wasalaam mook sunu maam Awa, Yàlla leen bind ci àjjana, ñu nekk fa. Lépp a teey na, la fa nekk ci xéewal Yàlla rek a xam. Lépp a teey, mu moomale leen ko. Ba mu des benn bu teey, benn garab moo ca teey. Mu leen bu leen ko jege, wala taqraba hazihi shajara fa takuna min az-zalimin. Bu leen ko jege, kon tooñkat ngeen di doon, ndax teey. Waaye xoolal benn bu ndaw booba, boo ko tegee ca wetu lu baree bari la fa nekk. Seytaane ñëw ak ay pexeem di leen meeb, jàngal aayaat ya, waxtu wee xat, ba dugal leen ca kàmb ga mu leen dugal. Ñu topp ay jéegoom ba mu dugal leen ca kàmb. Ñu jël benn bi nga xamee ne bu ndaw la, bu daganul, dugal ko ci biir li dagan, mu yàq leen. Yàlla ne leen génn leen, dara daganatul ci yéen, lépp yàqu na. Genn garab ca àjjana moo teeyu, yàqali teey li des ci àjjana lépp ci kanamu Aadama ak Awa. Iblis waxaale wu ma ko moom. Waaw, tuub nañu, Yàlla nangu leen tuub, waaye taxul mu ne leen toogaat leen. Déedéet, lu tuuti ci lu araam loolu yàq na lu baree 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 bari ci li dagan, ba loolu ñu indiwaat fii. Gratuitement la leen ko Yàlla joxe woon, waaye ka la faa dugg léegi da ngay fay. Ka la caa jot da ngay fay. Day jaay bakken ak alal. Inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Léegi day jaay. Gis nga benn bu araam, benn bu teey, li mu andil ko. Moo tax sanga bi ne benn kaasu deret yàq na bagaanu soow. Wala de mu ne lu tuuti ci lu araam yàq na lu bari ci lu dagan. Loolu moo indi fii ñuy sonn. Lu tuuti ci ba muy wax ak ñun ngir artunu ci li xewoon. Mu ne yaa ayyuhan naas kulu mimma fil ardi halaalan tayyiba. Yéen nit ñi, lekk leen li ci suuf, Xalaalan muy lu dagan, tayyiban di lu teey. Lekk leen li dagan te teey. Xoolal nag la muy tëji aaya. Am na mu ngi lay fàttali la xewoon pour nga bañ a yàqule. Boo jógee di uti, mu ne wala tattabiu xutuwaati seytaan innahu lakum aduwwun mubin. Bu leen di topp mukk jéegoy seytaane. Aadama ak Awa la leen dugaloon ci loola, toppoon jéegoy seytaane mu nax leen. Wa qaasamahuma inni lakuma la mina naasihin. Dafa gëñ ci Yàlla aw fen ne da leen di laa biir, waaye gis nga dallaahumaa bi waaw, nax na leen, sànq na leen, tarxisloo na leen. Léegi nag ñun ñu ñuy artu, ñun nag léegi la passé si ñoom, ñun ñu ngi jàkkaarloo moom. Mu ne ñu yéen way gëm ñi, lekk leen yéen nit ñi la wax, yéen nit ñi, yaa ayyuhan naas kulu mimma fil ard xalaalan tayyiba. Xalaalan muy lu dagan, tayyiban di lu teey, ni ka fi sanga bi waxe. Dégg ngeen waxam du juuyoog alquran, waaye nee ne yóbbalu leen lii ma leen di wax, wala tattabiu xutuwaati seytaan, bu leen topp jeegoy seytaane, innahu lakum aduwwun mubin. Nee na seytaane aha seen noon bu leer bu biir jib nooneel la. Mu dal di wax ne wakulu mimma razaqakumullahu xalaalan tayyiba, mu ne wattaqullah. Dégg nga de, xoolal bu baax. Nee na na ngeen lekk ci li ma leen wërsëgal, muy lu dagan di lu teey. Mu ne wattaqullah alladi antum bihi mu'minun. Kon na ngeen ragal Yàlla mi nga xam ne moom ngeen gëm. Fakulu mimma razaqakumullahu xalaalan tayyiba waskuru nicmatallahi in kuntum iyyahu taabudun. Kon ñetti aayam bii mu ne ñu na ngeen lekk li ci suuf muy lu teey lu dagan, te bu leen toppa jéegoy seytaane. Mu ne lekk leen ci wa leen wërsëgal ci lu teey lu teey. Nee ne te ngeen ragal Yàlla, bu ngeen di uti ragal leen Yàlla, ku ciy ut na nga ragal Yàlla bi nga xam ne moom nga gëm, yóbbaaleen ragal Yàlla ab yóbbaloo ngo. Mu ne lekk leen la teey ca la ma leen wërsëgal, te ngeen gërëm Yàlla, gërëm leen Yàlla mi nga xamee ne moom ngeen di jaar. Kon gërëmaat Yàlla mooy li la Yàlla jox muy lu teey, ginnaaw bi nga ko utee nanga ko delloo fi mu bëgg. Te gërëm Yàlla, kii ut lu teeyul gërëmul Yàlla, ndax doyloowul la ko Yàlla jox ci lu teey. Kon bu ngeen di dem na ngeen yóbbaale yóbbal yooyu, di leen yóbbaale moytu jeegoy seytaane, yóbbaale leen ragal Yàlla ndax mu aar leen, yóbbaale leen di gërëm Yàlla. Mu waxati ne huwa alladi jaala lakum al arda dalula famsu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nusur. Moo leen tàggatal suuf muy lu ñu tàggat, dox leen jëm ci biir goxi suuf yi te ngeen lekk ci wërsëgam. Waaye xoolal la mu cay teg, xoolal yóbbal bi mu ñuy jox, mu ne wa ilayhi nusuur. Ah, bu ngeen di dem xam leen di uti, na ngeen bàyyi xel ne ca Yàlla ngeen di dekkee ji, te ngeen fa dekkee dina leen laaj ci seeni alal ñaari laaj. Foo ko amee, ginnaaw bi nga ko amee foo ko dugal. Ah, bu boobaa yaay tontu. Loolu na ngeen ko ngànnaayoo. Mu waxati ne ci suuratul jumua, fa ida qudiyati salaatu fantashiru fil ard wabtahu min fadlillah, mu ne wazkurullaha kathira. Loolu nag moom la Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam ràbbe ñaari wax. Mu ne bu ñu julee jumaa ba àggal, bu fa kenn toog, na nga génn dem dàq sa wërsëg. Waaye lan la ca wax? Mu ne nag na ngeen sàlloo tudde Yàlla gu bari. Gis nga bàyyi laay alayhi salaatu wasalaam ni mu ràbbe ñaar yi. Bu leen sàggane tudde Yàlla fu ngeen fi mën a ne. Yàlla ne dew leen dàq seen wërsëg, waaye bu ngeen di dem noon baa ngi ci biti di leen xaar, yóbbaale leen gànnaay, sàlloo leen tudde Yàlla gu bari. Kon mbokki jullit yi, loolu lenn lu ndaw la ci géej goo xam ne bi yonente moo ko wax, mu jële ci rabbil alamin ngir dénknu li nga xam ne mooy utin wu dagan. Utin wu dagan am na solo ci dund ak nit ki, dina tax Yàlla di nangu sag ñaan, dina tax Yàlla di nangu say jëf yu baax. Waaye utin yu araam mën naa gaañ borom, dina indi meram suñu borom, dina indi dugga sawar, dina indi nàkk nungu ñaan, dina indi itam nàkk naa nangul jëf ju baax. Te lépp nag xërëm nit ki moo ko indi.
Ak ñàkk ragal Yàlla ci utin yu araam, xër, ñàkk ragal Yàlla, fuxale, ñàkk xam danger yi nga xamee ne moo nekk ci ut lu araam, te itam bëgg am am bu gaaw. Kon mbokki jullit yi, li may daaneel insha Allahu ci boobu tënk doon te gudde na, parce que nag waxi yonent géej la, loo ca wax lu mu gudde gudde tuuti na, ndax waxi Yàlla. La may daaneele mooy am na lu ñuy dëgmal mu am ak jokkoo dara ci dara ci li ñu wax nii. Li ñuy wax ay élection muy xëccoo la ngir yaakaar naa pencam ndawi réew mi du noonu. Waaw, ñun ñëpp ci réew mi lan bokk di ay jullit. Bu dénk suñu bopp, dénk ñëpp ci mbir yu demee noonu, ragal Yàlla ak dal ak fegu suñu làmmañ ci wax bu ñaaw ak jëf ju ñaaw, te oote jàmm ci réew mi, di def jàmm di ko wax, ndax dara jaru ko fi. Yu ni mel bu amee, wallahi bu la jaralee yàq sa àllaaxiraat, yaa perte. Ka tax nga di ko def, yaakaaruma ne loolu war na ka kaa jaral, yaakaaruma ko. Ku mu mën a doon, amul kenn koo xamee sa àddina war na laa jaral sa àllaaxira, sa waajur wi la jur sax war laa jaral sa àllaaxira. Kon am na lu xaraam loo xamee ne dina ciy faral di laxasu, warigar la ci nun nu wax ko. Ku dégg baax na, ku déggul baax na. Mooy képp koo xam ne summi nga sag ragal Yàlla sànni, di xëccoo lu mel noonu, génne alal di ko jox nit ki ngir mu wooteel la, ñu ngi lay avertir, ñu ngi lay artu ne la yaa ngi dugg ci bunte bu xaraama araam araam, muy nger. Ndax yow mi tam ñàkk bu la taxee jaay sa carte, yaa ngi lekk ger. Bu fekkee ne moom dala ne wateel ma, ma jox la nangam, bañal, bu ko jël. Bu la joxe ay milliards, bu ko jël, bu ko jël, sa war a ngay lekk de, bu ko sax xalaat. Moom it bu defee loolu mu ngi alak boppam. Bu ko jëlee nag ca alal ji ñëpp moom nag, foofu la gën a tee garaaw, mu dugg ci gravité bu xulul. Maa kaana li nabiyyin an yaxul wa man yaxlul ya'ti bimaa xalla yawmal qiyaama. Muy randal ak sàcc ci alal ju ñëpp a bokk. Ndax kat nit reyante na ci xare lislaam ci Xaybar ba mu faatoo, gaa ñi limaale ko ci ñi sahid. Yonent na déedéet, sahidul. Xoolal li ma la waxoon ne lekk lu araam day yàq jëf ju baax. Xare na ci toolu lislaam ba daanu, ñu ne sahid na, yonent ne sahidul, ñu ne ka ah yaa Rasulullah, nan sahidul? Ci nan yaa Rasulullah, leeralal nu. Mu ne sama borom ba wan na ma ko ci biir sawara. Nga daanu ci toolab lislaam, xare ba daanu, wan na ma ko ci biir sawara, mu yor benn abbaaya ci loxo ba, sawara wa di ka lakka. Mu ne abbaaya booba mu ngi ko jëlee ci alal ji jullit ñi mànge woon ci yéefar yi, jullit ñëpp bokk ko, mu rocci ko yóbbu te kenn yëgu. Gis nga loolu. Kon bu boolee di jënd saw kar di ko jëleeti ci kees ak gi ñëpp a bokk, foofu lay gën a tee garaaw. Waaye lu mu ci mën a doon, laana Allahu raasi wal murtasi wal rais. Yàlla rëbb na kii ger ak ka ñuy ger. Ci beneen riwaaya boo xam ne am na daaf, war rais ak ki nga xam ne mooy dox nger gi diggante bi bàyyi fi sotti. Ñoom ñëpp Yàlla rëbb na leen, te rëbb gi Yàlla mooy mu génne la ci yërmandeem. Wa man yal'anillah falan tajida lahu nasira. Yàlla ku mu rëbb mënatoo am ku la dimbali. Kon jaru ka rëbb ak Yàlla, jaru ka ay 5000 ak 10 000, bu doon 1 milliard jaru ka ci ki kay joxe, jaru ko ci ki ñu koy joxe. Fatwa ulama yépp loolu nee nañu daganul ci nit ki muy jaay aw kartam ñu di ko jënd ngir fal ma Sàmba wala ma dem, ndax lii kat amaana la, kóolute la goo xam ne waruñ koo jox lu dul ki ka yeyoo. Ki ka yeyoo moo ko war a jël. Boo xamee ki ka yeyoo nag, nga bàyyi fi ki ka yeyoowul, sànnil kële carte. Nee na yow day war nga Yàlla, war nga yonent ba, war nga jullit ñi. Yaa sama borom neen, yaa ayyuha alladina amanu laa taxunu llah wa rasula wa taxunu amaanatikum wa antum taalamun. Yéen way gëm ñi, bu leen wuruj, bu leen war Yàlla ak yonent ba ak jullit ñi, te xam ngeen ne li ngeen di def ak war. Kon nañu xam ne itam carte googu ngay sànni ab seede la, te dañ la koy laaj yowmal xiyaam. Seede la, yaa ngi seedeel ki ngay sànni, dañ la koy laaj yowmal xiyaam. Yaa ngi seede ne kii kat mat na li ñu ko jox, cër biñ ko jox mën na koo téye. Buñ demee nag Yàlla dina la taxawal. Boo ca boolee nag di ca nangu ger ak di ca joxe ger, yaa xam. Waaye lii Yàlla dina la taxawal, te itam di ko jox koo xam ne yeyoo ko, Mooy dimbalante ci bàkkaar ak nooneel, te sama borom ba tere nañu ko. Wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Dimbalante leen ci mbaax ak ragal Yàlla, bu leen dimbalante ci bàkkaar ak nooneel. Te kat lii amaana la, ñaar moo koy yor. Amaana mooy kóolute. Ngeen baal ma rek ma àggali tomba bii, ndax am na solo te mu ngi ñëw, te dafa am jokkoo ci teeyu lii ma wax. Te itam droit la ci jullit bi ñu xamal ka li Yàlla wax, donte neexul ñi koy dégg. Ah, ñooy seet boobaa, ñoom ñooy seet, Yàlla fi ne. Waaw, ku mu neexul itam, ah, ala kulli haal waxi Yàlla la, ku mu neexit waxi Yàlla la. Ku bëgg a jël jëlal, ah, ku bëggul jëlit bàyyi, ñun dara duñ fekk soobee Yàlla. Kon li ñuy jëkk a ñaan jullit bi mooy na xam ne lii amaana la, kóllëre la gi gaaroon gi asamaan, Yàlla gaaroon asamaan ak suuf ñu gàntu, nit gàddu ko ngir mën a tooñ ak réer, ndax xamul responsabilité ya ca nekk. Dafa laaj ñaari mbir: al quwa wal amaana. Toog ci place yu mel noonu, dëgër ak wóor moom la laaj. Alquran alkarim tënk na ko ci ñaari aaya kese. Yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam, xam ngeen ba mu demee Misra, borom dëkk wax na ak moom, nee na ko ij'alni ala xazaini al ard inni xafizun alim, jox ma ma yor koom-koomu réew mi, koom-koomu réew mi teg ko ci sama loxo. Man day ku wóor la, ku mën a wattu laa, waaye itam xam naa niñ ciy doxale bu baax. Xoolal loolu, da ngay boole xam-xam ak wóor pour ñu mën laa jox loolu. Xam-xam ak wóor moom la yonent Yàlla Yuusufa. Ak mbaax du fa jariñ dara, baax ak kese doo doonte doon nga nit ak Yàlla, baax ak kese du fa jariñ. Looloo tax tudd fa ne yonente la, tudd fa ne ku ragal Yàlla la. Déedéet, ku wóor la, ku xam la, ñaar yooyu la boole. Mu ñëwati ci doom yonent Yàlla Suayb wala nit ku baax ka ca Madyan, loo ci mën a wax baax na. Mook Musa ba ndaw sa di wax ak baayam, daf ko ne yaa abati istajirhu inna xayra man istajarta al qawiyul amin. Bàyyi bind ka kii jël ko mu di la liggéeyal. Booy tànn di jox cër nit mu liggéeyal la, nang ci sàmm ñaar yi: al qawi ku dëgër, ku am doole, ku dëgër, al amin ku wóor, xam li muy def lan la, nga xam ne doo dugal kóllëre gu toll noonu ci loxoom mu di ko réeral, déedéet. Kon tënk na ko ci ñaar yooyu, te ñaari kër yonental. Kon nag sax mbaax kese warul mën a tax nga engagé loo manul antanul, ndax xam-xam yi àddina la, foog nga jàng ko itam xam ko. Bu fekkee antanoo ko, bàyyi. Saaba bi ñuy wax Abu Zar dafa wax ci xadis bu wér, mu ne qultu ya rasulallahi ala tastaamilu nii. Dama ne yonent bi, sa Abu Zar saaba bu baax la woon, bu dëddu àddina. Man ko waaw yonent bi, ah, dooma jox cër ci ngay jox gaa ñi di leen ko séddale ñuy liggéey, ala tastaxmiluni? Mu ne fa daraba bi yadihi ala mankibi, ci sama mbagg def ma nii, ne ma yaa Aba Zar. Summa qaala ya Aba Zar innaka daif wa innaha amaana wa innaha yawma alqiyamati xizyun wa nadama illa man axadaha bi xaqiha wa adda alladi alayhi fiha. Nee na dama wax ak Rasulullahi, ab xaritam ku ko jege woon la ci mbooloo Rasulullahi la bokk sallallahu alayhi wa sallam. Mun ko jox ma, yaa ngi séddale cër, waaye yonent buy séddale da koy natt ci nattukaayu borom bi. Li mu koy jege-jege nangu kaa jox, daf ko ne yow Abu Zar dëgëroo, am nga Yàlla ab saaba nga, waaye dëgëroo ci wàllu lii mbiri àddina la, fonction la, kóllëre la, kóolute la, dañ lay wóolu jox la ko. Xam-xam moo ko téye ak dëgër, dëgëroo. Ba mu dóoree ca mbagga ma ne ko dëgëroo, ne ko daif. Mun ko wa innaha amaana, lii kóolute la, lii kóllëre la, dañ koy laaj ëllëg. Asamaan ak suuf gàntu nañ ci Abu Zar bu ko laal. Wa innaha yawma alqiyamati xizyun wa nadaama. Yow xanaa xamoo ne lii gaa ñuy xëccoo bés pénc torox tàngi muy jur borom ak rëccu. Ñi fiy xëccoo ndoom bi tànk yëpp dinañu torox, dinañ rëccu. Waaye bu ko waxoon bàyyi kon kenn du ko jël. Mu ne illa allazi, waaw, lu dul ka nga xam ne axasa bi xaqi, ka nga xam ne jël na ko ci kaw yeyoo ko. Benn bankal sa baaraam da ka yeyoo ñu jox.
Ku xam la, am na xam-xam bi te wóor na, doyul na, waaye ñu ngi koy déglu. Wa adda allazi alayhi fiiha, la ka ca waroon yëpp mu def ko. Ak a jafe ci ñi koy xëccoo. Waaye boo amul ngëm nooy xëccoo yooyu? Yooyu ngëm Yàlla ak yonent ba moo koy protégé, du taxaw si télé di xeeb Yàlla ak yonent ba. Kooku bu ko xëccoo ëllëg Yàlla dina ko toroxal. Ndax ku fi yóbbaloo lu dul ngëm Yàlla, loo ko xëccoo Yàlla toroxal la ëllëg, ndax doo si sóor Yàlla, te boo ko sóorul Yàlla dina rëcc si sa loxo. Moo tax lu nit jege-jege bu ci maslaak moom, bu ci maslaak moom. Si hadis Ibn Abbas radiyallahu anhu wax na ne sallallahu alayhi wa sallam wax na ñun dégg ne man istaamala rajulan min isaaba wa fi tilka al isaabati man huwa arda lillahi minhu faqad xaana allah wa rasulahu wal muminin. Nee na képp koo xam ne jël nga benn waay ci mbooloo mu bari, mbooloo daal, te ci mbooloo moomu am na ku ko gën a yeyoo, maanaam am na koo xam ne moom la Yàlla gën a gërëm ko ci ngeen jël, maanaam koo xam ne moo ko gën a mat, moo gën a feese place bi, ngeen bàyyi ko, jël keneen bàyyi fa ki man loolu. Mu ne war ngeen Yàlla, war ngeen yonente bi, war ngeen jullit. Li may tëj, Seydina Aboubacar ba nga xamee ne mu ngay yobal Yazid ibnu Sufyan Sham di ko jox fonction, mun ka kaay doom ma wax la, kaay ma wax la, kaay ma dénk la, baroomi mbokk nga, baroomi jegeñaale nga, te amaana ba lii ñu la sédd boo demee cër bi nga jël ko di ko séddale, di ko jox say bokk ak say jegeñaale, te loolu moom laa la gën a ragalal yow mi. Ñu ngi di la yobal Sham nga toogal ñu fa, yow yaay tànn ñi lay jàppale ci liggéey bi. Mu ne baroomi mbokk nga, baroomi jegeñaale nga, te ragal naa nga jël ko di ko séddale say mbokk. Mun nga ndax dama dégg ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne man waliya min amril muslimina shay'an fa amara alayhim ahadan muhabatan fa alayhi laanatullahi laa yaqbalu llahu minhu sarfan wala adlan hatta yudxilahu jahannam. Maa dégg ci làmmiñ yonent bi man Aboubacar mu ne képp koo xam ne dénk nañu la dara ci mbiru jullit yi, nga jël ko di ko séddale ay nit ngir ségrégation ak parparloo ak yaama neex neexalaate, mu ne Yàlla ko Yàlla rëbb. Mu ne Yàlla du nangu ci moom farata, du nangu ci moom naafila, ba kenn mu koy dugal jahannam. Ndax ñooñu nga fay indi def say mbokk lañu, ñooñu mën naa am mënewuñu liggéey bi, da nga jël fonction yi nga jox leen ko ngir def ko ak ay ñoo la jàppale woon. Waaw, bi ngay def say élection di nga gis sa Sénégal loolu mooy seeni xalaat, loolu moo ni seen bopp. Léeg-léeg ñu xas nit ki naa ñoo ko doon jàppale, waaw ba muy metti, tey mu toog jël ñoo xam ne génnul woon sax seen kër di ko jàppale. Dégg loolu te fekk na kooku moo def yoon. Lii yoon mooy doo xool ñi la jàppale, boo leen di fay doo leen fay ci li ñëpp a bokk, fay leen ci saala li bokk yow. Waaye bul jël ay fonction yoo xam ne public la nga di leen ko jox. Waa Sénégal ñoo bokk fonction yooyu nga jël ko di ko fay say nit, di ko neexalaate. Bu boobaa nag kóllëre gi day sànku. Te yonent sallallahu alayhi wa sallam laaj nañu ko benn arab ci màndargay saa, mu toog ba yàgg ba ñu def ne bëggu la tontu, mu ne fa ida duyiatil amaanatu fantazir saa. Boo demee ba gis ñu sànq kóolute, sànni ka kenn toppatootu ko, mu ne séentul addina jeex na. Mu ne ko wa kayfa tadiuha ya rasul, wa kayfa dayauha ya rasulallah, nan lay sànkoo kóllëre? Mu ne ida wusida al amru ila gayri ahli fantazir saa. Mbir ya buñ ko joxee di ko jox ñi ko yeyoowul, bu ñu koy jox ñi ko yeyoowul, kon toogal nga xaar nga xam ne àddina jeex na. Waaye nag képp kuñ ci jox na nga xam ne sàmm, bu ko jox say jege ñaale, bu fekkee ne gis nga si ku ko mat sañ nga ko kaa jox ndax daf ko mat. Waaye nag jox ko ki ko yeyoo, donte sa jege ñaale, donte jàppalew la, donte jàppalew la, donte da la doon contre, da nga gis ne kii lay contre kat mat na ko, boo toogee jël teg ko sa loolu la Yàlla bëgg ak yonentam. Buñ ko deful war nañ Yàlla, war yonentam, war suñuy kóllëre. Te sàmm nga kat moom dégg ngeen ko, kullukum raa'in wa kullukum raa'in mas'uulun an ra'iyyatihi. Yéen ñëpp sàmm ngeen, sàmm mu ne lañ koy laaj la doon sàmm. Nee ne maa min abdin yastar'ihi llahu ra'iya yamuutu yawma yamuutu wa huwa xaasun li ra'iyyatihi illa harama llahu alayhi aljanna.
Amul benn jaam boo xam ne Yàlla dina la dénk dara nga di ko sàmm ba dee fekk la sa loola, fekk yaa ngi wuruj la ngay sàmm di def yeneen ci suuf, lu dul ne Yàlla dina araamal ci yow àjjana. Kon nañu xame loolu, ñu jël ko comme yóbbal, doonte guddal na, waaye nag yóbbal bi Yàlla noonu la mën a nekk. Lu mu gudda gudda nañ ko muñ te déglu ko, yóbbaloo ko ci yëngu-yëngu yii di ñëw. Ma fàttali rek bii may tëje, waxoon naa ba may tëje waaye du doy. Bii may tëje, sallallahu alayhi wa sallam nee ne man istamalnaahu ala amal fa razaqnaahu rizqan fa ma axada ba'da dalika fa huwa xulul. Képp koo xam ne jox nañ la fonction di la ca fay, lépp loo jël ci biir fonction boobu ginnaaw loolu di ko def ay muccaat la xaw ma, mu ne loolu ak càcc la, ak càcc la. Kon bu la tegee ci tali di la fay, boo taxawee di laaj sëfoor sa dara foofa, yaa ngi sàcc, sëfoor baa ngi sàcc, loolu ger la. Yaa ngi ger, sëfoor baa ngi leen di ger. Feneen fu ñu la mën a teg nga di fa liggéey, di la fay, jox la salaire, nga ëlbatiku di yoor sa loxo si suuf di nangu leneen ci wet ci suufi taabal. Loolu ci boppam yonent nee ne xulul la, dégg nga, ak càcca la, di nga duggaale moom sawara, ndax dégg nga ka doon xeex ak moom dugg sawara yor benn abbaaya. Looloo xaw a am fépp, te loolu bunte boppam la muy nger, dinañ ko beral insha Allahu. Waxtaanu boppam Yàlla nañ ko Yàlla may. Yàlla na Yàlla sama borom bi jubalal ñu suñuy mbir, Yàlla na Yàlla nangul ñu suñu korite, Yàlla na Yàlla nangul ñu suñu koor, nañu ci jëlee ci ay jëf yu baax. Yàlla na Yàlla ottul ñu ko ba dara du ko yàq. Yàlla na Yàlla ottul ñu sunum réew, Yàlla ottul ñu sunum réew, ottul réew jullit yépp. Yàlla def ci àddina bi jàmm, defal ñu jàmm, jéggal ñu, sàmm ñu, aar ñu, boole ñu si boppam. Yàlla bu ñu Yàlla xiir ci ñuy sóoraale mbindeef yi ci li nga xam ne moo war suñu diggante ak moom. Yal na Yàlla sama borom ba subhanahu wa taala teg loxoom ci sunu réew, sunu xalif bi. Yal na Yàlla bàyyi ko Seydina Abdoulaye ibn Seydina Isa ibn Seydina Limaamu Laay, bàyyi ñu ko fi, may ko wér ak jàmm, mu yàgg mu gunge ak njaboot yëpp ak jullit yi ak xalifa yi nga xam ne ñoo ne ci lislaam bi. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala teewe koy déwén yu bare bare, di jéggalu ñëpp, di jéggalu ñëpp.
Rasulullahi, la ilaha illallahu, Muhammadu Limaamu Laay. La ilaha illallahu, ya Jalilu ya Kamalu. La ilaha illallahu, Muhammadu Limaamu Laay. Seydina Limaamu Laay, anta Seydi Alamina. Seydina Limaamu Laay, anta Seydi Mursalin. Seydina Limaamu Laay, royukaayu ahlu Laay. Seydina Limaamu Laay, rawukaayu ahlu Laay. Bas ba tim ña gaayu gëm ña, ñépp tin gis jëmam ja, sikkuwul ni moom la Isa mi doonay maam Limaam.